Yàgg wax na ni yàgg na ba ci maam Maaram Mbàkke ak sunu maam ju kowe, mu ñëw ba ci sëñ bu mag bi, jàll ci diggante sëñ Basiiru ak suma waajur bu góor. Yàlla def nag sëñ Muntaxaa ci mbaaxam, jëmmi jamono mu nekk Kawlax, doon dox tànk yi sëñ Basiiru daan dox ci kër yi mu ko daan dox, mu dox ko fekk ma fa ca kër ga. Ma gis ko rek xam ne kii la, kii la, du keneen. Ma ràññee nga ba léegi nag ci mbaaxam mu di may baaxee ay ngan, di jóg fii di ma fekk Kawlax, di ñëw fii, jógee fii di ma fekk Dakar. Ku nekk xam na ne bu doon alal mooy tax nit am sëñ Muntaxa dox ba ci yow, kon kenn du ci jot. Waaye ku ne xam na ne moom faalewul alali àddina, moom loolu la ko sëñ bi bàyyee, tànk sëñ ba rek, suba ngoon guddeeg bëccëg. Wax naa ko léegi, ñu ko xamul xamuñu ne moom añ cere ju ñu siimu, ñu def ci tuuti ndox mu ñu xorom, mooy añam, te mi ngi joxe wataboor fu ne ak i ganaar ak leneen ak leneen. Kon nag bu Yàlla mayee, moom it mu baaxee ñu kanamam gu leer googu ak macha Allah di muuñ jëmale ko ci yow, loolu ci jëmmam, loolu ci boppam ñamu àjjana la. Kon nag loolu tax ñu ñëw itam bokk ak moom njàngum xasaayit mi nga xam ne xasaayit yi, xasaayit lim tekki mooy jëmu fa mu jëm nag, ki ko tax a xasdu mooy yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, rasulullahi. Waxi xaadim la ju jëm ci rasul, te kon xaadim ak rasul kenn lañ, benn lañ. Kon wax jooju wax ju kawe la, yoo xam ne ki koy jàng ak ki koy déglu te teewlu ko mënu caa jëlee lu muy njëriñ loo xam ne foog na njortam. Sëñ Muntaxa, yal na Yàlla guddal fanam lool. Mboolem ku sant Mbàkke ku mës a dëkk ci kaw suuf, Yàlla na ci dund loo xam ne kenn mësu ko ci dund, boole ko ak wér. Di sant Yàlla, di ñaan at mu ne Yàlla may ñu ñu ñëw feddali kóllëre yi gii nga xam ne Yàlla ak yonent bi ñoo ko moom.